Jaar nañ si yëf lamb yi gën a mag. Man su ma demoon tey jii sama archive RTS laa dem. Effectivement, ma commencé lamb ba ne ma ko jeexalee, RTS laa dem. Su ma toogee nag gis ne ça va pas à la RTS, ma amoon sama droit dem jàppale Pape Alé ba pare. Lamb ji suñu cosaan, parce que yi ñuy bëri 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 yëpp lamb lañ ci moom taxawal ci lamb. Waaw, avant ma koy wax nag, ma gis ni Sall bi nga toog di def li ma wax def ci wane ne kii téye yëf yi war na ko téye. Kon boog kontaan nañu Pape Alé et la RTS daal, comme que ñoo ko moom daal, lu fa am lu fa jàll dafay seet suñu xol te gis nañ taxawaay bi. Waaye rafet na, yoxo yoxowul, dawul, parparloowul, mi ngi woon au fin fond du Sénégal li kenn daawul woon ñu koy woon te dem sax ba l'état bi nga xamante ne moo ko fi teg faral leen, Sénégal la faral, nation bi la faral. Merci beaucoup.
Mais balaa maa ñëw, sama doom fils de Tigre, coow li bari na, ñëpp dañ ni ma boo demee boo gisee papaam na ko laaj ndax loolu du pression ci moom, est-ce que sax du pression ci yow ak yow avantage bi nga gis ci boy bi lan la d'abord?
Waaw, merci beaucoup. Xam nga tamit ni mu demee jàngi xam naa soo ko ci ay.